A baax mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ci seen chaîne bi di Contes et Histoire en wolof, amoon mbégte dikkaat ak yéen ci seen épisode 3 mi dox ci diggante histoire bi di Saliou ak rabu dëkk bi. Mbokk yi, épisode bee jeex, ñu ngi yemoon ci daje bi nga xam ne kii di Saliou ak rabu dëkk bi daje nañ ko. Mbokk yi, mu nekk daje bu doy waar, waaye itam daje bu bari ay njariñ, waaye itam daje boo xam ni li olof di wax naan histoire dina ko bind. Mbokk yi, daje boobee nekk daje bi njëkk bi Saliou dajeek rabu dëkk bi. Ñoom ñaar nag, mbokk yi, foofu signé nañ fi benn pacte boo xam ni pacte ba ñu fa signé, mbokk yi, daan ci ñëw ci kanam a kanam. Waaye laata loolu, ñu leen di fàttali ngeen di abonné, di like itam di partager, ndax dina ci am solo bu baax a baax. Mbokk yi, suba jot na, midi daal di jot ca dëkk boobee ñuy wax Belmour. Naaj bi tàng lool, mën naa ni toll foo xam ni ci diggu bëccëg la boo xam ni takk ndeer dafay gàtt lool. Mbokk yi, ca palaasu dëkk ba, muy ca diggu pénc ma foofee, mbooloo mi daal dinañuy génn fes fa dell, muy mag, gone, góor ak jigéen, ñoom ñépp ñëw daje foofu la nga xam ne moom moo di ci mbedd mi. Am na lu xewati, mbokk yi. Ñoom ñépp seen ay gët ñi ngi ko jëmee ci benn xale bu góor boo xam ni ña ngi ko simmi ba mu set wecci, waaye yemuñu ca, dañ ko daal di yeewu bam ni ngoddu, yeew loxo ya ak tànk ya ci diggu ëtt boobee nga xam ni, mbokk yi, ñépp génn nañu, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Mbokk yi, ngeen yaakaar ne xale boobee kan la war a doon? Du Saliou de. Xale bi mi ngi tudd Njaga. Njaga benn taalibe la boo xam ne mi ngi toll ci 10 at, maanaam 10 ans. Li tax loolee, mbokk yi, yéen a ngi imaginer xale bu toll ci 10 at képp, ñu génnee ko ci digg ëtt bi, waa mbooloo mi wala dëkk bi ñëpp génn, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu yeew ko, yeew tànkeek yeew loxo yi ba pare. Mbokk yi, moom Njaga moomee, li waral jëf jooju mooy que ni benn daggiitu mburu la sàcc ci kër kenn ki nga xam ne moom moo di borom dëkk bi. Mbokk yi, xanaa loolu doy na waar de. Waaye moom Njaga moomee nga xam ni ab taalibe la, toll ci 10 at, ginnaaw bi ñu ko yeewee ci taatu garab bi, ku ñu naan garmi, bokk ci ñi nga xam ne ñooy dagg buur bi, dag mooy garde, ponkal la mu ceene moo xam ni, mbokk yi, mën naa ni fa daanaka waa dëkk bi amul yaakaar lañ koy woowee, ndax ñàkk yërmande gi mu ñàkk yërmande, waaye ñàkk xol gi nga xam ni ñàkk na ko xol ci itam, du hésité mukk ci loo xam ni santaane buur bi. Mbokk yi, garmi moomee mi ngi yor ci loxoom ngandam maamunu yat moo xam ni mi ngi yëkkati, lenn rek lay xaar, mooy buur bi jox ko ndigal ni ko dumaal ma taalibe bi nga xam ni maanaam dafa sàcc ak taggitu mburu. Mbokk yi, buur bi li mu ci jublu mooy mi ngi toll ci jamono yi gën a jël fituwaa dëkk bi, parce que am na lum sentir luy ñëw, lu nar a mabbal ak nguuram, te moom nguuram gi bakkanam la ci teg. Ba tax, mbokk yi, mbir lu mu ndaw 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 ndaw, buur bi bu koy atte dana ko atte attin woo xam ni képp ku nekk ci dëkk ba sa yaram dana daw. Waaye mbokk mi, loolu li muy ñàkk tege ci yoon lépp, waa dëkk bi kenn ñemewul ŋaan, kenn ñemewul wax, kenn ñemewul xool buur bi, ndax nag buur bi raglu na raglu koo xam ni lépp lu muy def, lu mu nekk nekk jaay doole, askan bi cell rek la ñu mën a def. Waaye seen cell googee lan lay wax ci biir, mbokk yi? Seen noppi googee lan lay wundu? Loolee daan ci gën a ñëw ci kanam. Mbokk yi, moom boroom dëkk bi ci noonee la daa di solu ba ni jàgg jàggaaral, ma ngay dox ndànk jëmali ci gonek taalibe ga, romb nit ña fa ñu taxaw, jëmali ca garmi ba nga xam ne moo yore yat wa, di xaar ndigalul boroom dëkk bi ngir rek mu mën a duma duma yu metti gonek taalibe googee. Waaye mbokk yi, am na luy xew ci jotaay ba de, ndax moom buur bi, gannaaw ba muy dox jëm ca garmi, ba mu àggee bay bëgg a yëkkati kàddoom, la am ko ni saraax ci diggu mbooloo ma. Mbokk yi, ñépp bàyyi la ñu doon def, ñépp tourné seen ay gët jëme ko ci kooke nga xam ni tàbbi si na ci mbooloo mi. Mbokk yi, kooku kan la? Kooku mooy Saliou, gone 11 at, di 11 ans. Waaye li ca gën a yéeme, mbokk yi, mooy moom Saliou, bu mu dikkee ba gis ni ñuy def gone taalib googee di Njaga, toll ci 10 ans, di 10 at, Saliou dafa daal di yuuxu, fëgg dënnam, mbokk yi, di dox di jaabante naan: "Yéen waa dëkk bi, est-ce que jàpp ngeen ni lii yoon la? Est-ce que jàpp ngeen ni Buur bi lii mu nekk di teg xale yi, rawatina ñi nga xam ne ay moomin lañu, xamuñu dara, est-ce que jàpp ngeen ni yoon la? Tontu leen mbokk yi. Àll ni seen ndaw, kenn ñemewul tontu, kenn ñemewul yëkkati kàddoom, même su fekkente ni ci seen biiri xol xam nañu ni gone gi li mu wax dëgg la, buur bi li mu nekk di def du dëgg, du yoon. Waaye mbokk yi, foofu waa dëkk bi am nañu tiit ak jaaxle goo xam ni, waaye itam ak yërmande jëme ci gone gii di Saaliw, ndax jàpp nañu ni gone gu toll ci at yi mu toll taxaw ci digg dëkk ni dafay défier buur boo xam ni amul kenn ku ko ñemee ci dëkk bi, du mag ndaw ba ci ay maamam kenn mësu ko ñeme, mu taxaw ni daf koy défier. Mbokk yi, loolu ci saa si dafa daal di merloo buur bi ba mu mer lool ba futt, ba ñépp xam ni mbokk yi buur bi mer na. Ci noonee la sant ki nga xam ne moo di garmi, yat bi mu jëmale woon ci Njaga, mbokk yi, dañ ko mujjee tourné ci Saaliw. Mbokk yi, garmi jàpp Saaliw, du boo ko duma yu méttee méttee métti ba yaram wi foo lamb wala nga xool ko rek ay dagg-dagg la. Mbokk yi, gimiñ gi nàcc, deret ji wal. Saaliw amatul kattanu taxaw, tëdd, yaramu fees dell ak suuf, deret ji wal ko, mën naa ni sangu ko. Mbokk yi, loolee mi ngi xewee ci teewaay waa dëkk bi, waaye xamoon nañu ni Saaliw kaddu yi mu wax lii moo ko ci nar a fekk, ndax buur bi nga xam ne ñëw na fekk ko ci diggu nit ñi ni daf koy défier. Waaye ci noonee mbokk yi, Saaliw la muy ànd ak métit yépp, ma nga yëkkati kàddu ko jëme ko ci buur bi, naan: maa ngi lay giñal ni ci sama mbaaxu maam, maa ngi lay giñal ci ki nga xam ni moom moo di sama baaxu baay, yow mii di borom dëkk bi, ku bon nga te bëggatuma laa gis. Xam naa ni ku bon nga, xam naa ni ku yées nga. Mbokk yi, loolu yéeme na te doy waar. Imagine ku ñu dóor xale bu toll noonu 11 at ba nga tëdd mënatoo dara, nga yëkkati kàddu yoo xamante ni si nii ku ko dégg xam ni dëgg la, jëmee ko ci buur bi. Mbokk yi nag, loolu bi muy am, ki nga xam ni moo di rabu dëkk bi, comme ni mu koy faral di defee, ma nga taxaw, mën naa ni ca feggu mbooloo ma, kenn gisu ko nag, waaye mi ngi xool li nga xam ni moom moo nekk di xew jamono ji nii. Mi ngi nekk li nga xam ni moom moo nekk di xew, di ko xool gauche ak droite. Mu gis Saaliw, li nga xam ni moom moo di yaram wi ni mu daggeek deret ji wër ko, mu nekk mettit woo xamante ni si nii mbokk yi kenn mënu koo expliquer. Ñu summi Saaliw def ko yaramu neen. Waaye loolee moom rabu dëkk bi, mbokk yi, am na la muy wax ci suuf, di ko wax ci xelam. Mbokk yi, loolee daan ci ñëw. Mbokk yi, rabu dëkk bi ma ngay naan: naka jekk ma xam ni Saaliw mii mooy gone gi nga xam ni lépp lu metti woon waa tund wi moo leen ko nar a teggil. Rabu dëkk bi ma ngay xam ni Saaliw mii nag la mu doon wër ci ko xam ne dangay am fit ak fula ak njom ak njàmbar, lépp mu ngi ci Saaliw pour mën a taxaw jàmmarloo ak ki nga xam ne moo di buur bi. Rabu dëkk bi ma ngay wax ci suuf naan: kii la sama ay maam doon ma wax ni bis bu dikkee nga tombeek moom jamono na nga ko jàppale, te xam ni kii moo mën a wala moo nar a taal lampi dëkk bi nga xam ne moo di Mbel Muur, te ak coxorte ak mbonte ak caay-caay yàgg fee am jóge ci buur yi nga xam ni ñoo ko mos a yilif. Mbokk yi, loolu la rabu dëkk bi di wax ci suuf, xam ni nag pacte ba mu signé mook Saaliw te ba ñu njëkkee gisante ak woru amu ci. Mbokk yi, ci noone Saaliw kattan nga daaji nay jeex, mais Saaliw boo xoolee gët yi la muy xool rek da nga xam ni kii am na lu muy yëg, waaye am na itam lu nekk ci xel mi. Saaliw ma ngay wax ci xelam ne buur bi balaa maa am jàmm faw rek ma am kàttan gu ma ko fi mën a jële. Mbokk yi, Saaliw li nga xam ni moom la waa dëkk bi di gis ci kanamam, xam nañu ni du ragal de, waaye am na ay mébét yoo xam ni moom Saaliw mi ngi koy manifester ba waa dëkk bi xam ni kii am na lu mu bëgg. Ci noonee moom boroom dëkk bi ci la xool xale bi nekk ci suuf, mu daal di arrière, mbokk yi, benn paa. Waaye xool googee ko Saaliw xool, mbokk yi, du xool bu bees ci boroom dëkk bi, ndax am na fu mu ko janeeroon. Mbokk yi, lu doy waar a ngi noonu. Mbokk yi, xool boobee boroom dëkk bi am na fu mu ko janeeroon. Boroom dëkk bi xam ni yëf la de, te bu sàgganul mbir mën naa xew. Mbokk yi, moom Saaliw nag Ginnaaw ba nga xamee ni borom dëkk bi toroxal na ko ci yat woowee nga xam ni, mbokk yi, ki ko yore di garmi, nekk punkal mu am doole lool, nekk yat woo xam ni moom daf ko daal di donn ci ay maamam ak i maamaatam. Te borom dëkk bi dafa tàmm saa bu kenn defee dara ci dëkk bi mu war laa teg ci yoon, daf lay génnee ci mbedd mi, mbokk yi, toroxal la ba nga ni tot. Mooy seen ndaje moomee nga xam ne dañ koy def, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp maanaam ñëw ngir daal di koy seetaan si. Mbokk yi, ci noonee mën nañ faa jàngate ay mbir yu am solo yoo xam ni bawoo na ci gone gii di Saaliw, ndax Saaliw daal dina fay fësal xar kanam goo xam ni ñii di waa dëkk bi dund nañ ba toll ci at yi ñu toll te mosuñu ko faa gis. Waaye mbokk yi, maa ngi leen di wax que ni moom Saaliw, legetu ndox googee mu yan woon te ma leen wax ni leget gi, bàyyi leen ci xel mbokk yi, leget googu yëf la de. Waaye mbokk yi, ci noonee moom Saaliw, ci ngoon gi, ginnaaw ba mu amee ay gaañu gaañu yu metti lool ci yaram bi, Saaliw gis ni xat na jamono ji ci dëkk bi, amu fi ndey, amu fi bàyyi, amu fi kenn koo xam ni taxaw nga pour jàppale ko, ndax ñépp ko seetaan. Saaliw xool gauche, xool droite, xamul lenn lu mu war a def. Li ko xelam may, mbokk yi, mooy mu génn dëkk bi, gàddaay. Saaliw jël na dogal ba. Moom Saaliw jël na lam fa am ak kës néew ci ay bagage ni dafay génn dëkk bi abal leen. Waaye mbokk yi, li ci gën a yéeme, gën cee doy waar, mooy moom Saaliw ma ngay génn di dem, waaye xamul fan la war a jëm, xamul fi mu jëm mooy fan, lu dul dox ànd ak métit yu tar. Moom Saaliw di wëndeelu ba dugg ci benn àll boo xam ne xamul sax, mbokk yi, àll boobu lu fa ne ak ku fa nekk. Mbokk yi, ci noonee moom Saaliw dugg na ci àll boobu nga xam ni xamul lu fa ne ak ku fa nekk. Jàpp na ni moom cundum moo fa nekk, waaye ndekk ci noonee am na lu ne ca wet ga di xool Saaliw, di ko gis, mais Saaliw gisu ko. Mbokk yi, ci àll bu lëndëm këriis, bari ay garab lool, moom Saaliw dem ba mënatuloo toog ca dëkk ba, tax mu gàddaay ko dem ci àll boo xam ni amu fa lu mu lekk, amu fa lu mu naan, ngir rek sori waa dëkk ba ak seen coxorte. Mbokk yi, kookee nga xam ni ma nga ca wet ga di xool Saaliw ak di am lu muy waaj, mbokk yi, mooy rabu dëkk bi. Mbokk yi, kon bi mooy ñaareel bi yoon bi nga xam ni Saaliw ak ki nga xam ni moom moo di rabu dëkk bi daal di nañuy daje waat ci àll ba nga xam ni mën naa ni Saaliw daf ko fekk sax moom rabu dëkk bi fa nga xam ni fa la dëkk, nekk ci ay mbiram, di am loo xam ni daf koy waaj. Ci noonee moom rabu dëkk bi xam na ni moom Saaliw sonn na, yaram bi dagg na, def na yaramu neen, laaj na ko ko taxaw, ku ko jàppale. Mbokk yi, ci noonee la ko rabu dëkk bi feeñuwaat. Saaliw gis ni kii mooy ko ko feeñu woon ci àll ba. Saaliw xel mi daal di dal tuuti. Mbokk yi, ci noonee la ko rabu dëkk bi may ndox mu naan, waaye itam daat koy dalal moom Saaliw. Waaye moom rabu dëkk bi ma ngi koy faj, waaye di ko wutal ay yére yoo xam ne moom la war a sol. Mbokk yi, Saaliw ak rabu dëkk bi foofee ñu daje fa nga xam ni moom rabu dëkk bi fa la dëkk, waaye ku bëggoon nga gis ko doo ko gis, ku bëggoon nga teg ko bët doo ko teg bët. Mbokk yi, lu bare bari fa la nar a xewe. Maa ngi sàkku ci yéen, képp ko xam ni xam nga wala yaakaar nga ni lii ak lii moo fa nar a xew, nga wax ñu ko ci commentaire yi. Bu ñu dikkaatee ci suñu épisode 4, ñu continuer ko ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci seen chaîne bi di Contes et Histoire en wolof. Mbokk yi, tey fii la ñuy yem ak yéen seen épisode 3, waaye itam di sàkkuwaat ci yéen ngeen di abonné, di liker, di partager, ndax dina ci am solo lool, ngeen gën ñoo mën a dooleel. Su ko defee ñu continuer ak yéen ci histoire bi dox ci Saaliw ak rabu dëkk bi, mbokk yi, ak li ñu nar a waxtaanee foofu nga xam ni bërëb bi ñu daje, mbokk yi, bërëb bu yéeme la. Waaye bërëb boobu, képp ko fa mas a dem, mbokk yi, loo songati da nga ko daan, waaye loo dugg da nga ci génn. Mbokk yi, ñuy xaar seen gis-gis ci commentaire yi, ñu leen di dig daje